Cee dab de.
Mën nañ si dal sax de. Bu ko defee bu dee ni oru 18 bi, gramme bi mu ngi jar si jamono ji 20 000 francs. Kooku moom it boo si amee 20 000 fois 85, comme 85 grammes lay mat mu doog a mat génne asaka. Soo si amee 20 000 fois 85 da lay jox 1 700 000. Moom it xayma bi noonu lay toll, 1 700 000.
Zakat ci or bariwul jigéen ñi koy génne de, te jigéen ñi ñoom ëpp or góor ñi.
Waaw, boobu bi ko soxna si laaj yonent bi dafa ne yee ñee takk. Su dee mat na nisaab dañ koy génneel nisaab. Su dee yu duur yu ñee takk tamit waaye dañ ko teg rek di ko luyeeg wala di ko def pour bu marché bi neexee nga jaay ko wala da nga ko jënd rek pour denc xaalis. Moom it boo si amee lu mat sàkkara da nga koy génneel asak. Naam. Su ko defee kon wàllu xaalis wax naa ni moom nag xaalis wàcc na lool lool lool, ndax 300 000 mu ngi si woon ci 350 000 ba 400 000. Waaye gëstu bi ñu ci mujj def mu ngi jox 297 500. Ku ko am ren ba diwen asaka da ciy war. Waaye ki nga xam ne tamit yor na kon 2 125 000 ci or bi ñu tuddee 21 bi ren ba diwen zakat da ciy war. Ki am oru 18 bi tamit mu am ko ren ba diwen mu am ci 1 700 000 francs. Bu ko xaymaa maanaam laajte lu or bi di jar ñu wax ko ko. Mu calcule ko mu mat 1 700 000 francs, moom it asaka da ciy war. Su dee juri kër yi ñuy génneel asaka mooy nag ak xar ak bay ak gilam. Dañuy wax ne nag boo ci amee fanweeri nag da ngay génne benn nag.
Fanweer. Fanweeri nag boo ko amee war nga cee génnee azaka benn nag.
Benn nag nga cee génne benn nag. Dafay nekk ijlun tabiun, maanaam yëkk wu fer bees bay topp ndey ji.
Bu dee xar?
Su dee xar la bu amee 40 xar benn xar moo ci war.
Bu dee béy it naka noonu.
Béy moom it noonu, waaye béy ak xar mën nañu leen boole. Gis nga soo amoon 20 béy am 20 xar da nga leen di boole muy 40 nga génne benn.
Nga génnee ci benn.
Même nag tamit nag yi façon yi am nag yi am mooy yi am Casamance ak yi ne fii. Soo amoon ci biir 15 am ci biir 15 asaka war na la.
Benn nag war na ci génne azaka.
Naam. Su dee gëlëm la boo amee juróomi gëlëm xar moo ci war. Soo amee 10 gëlëm ñaari xar. Soo amee 15 gëlëm ñetti xar. Soo amee 20 gëlëm ñeenti xar. Ñeenti xar yoon ngay génne ba 21 gëlëm, 22 gëlëm, 23 gëlëm, 24 gëlëm. Boo amee 25 gëlëm nag nga doog a génne benn gëlëm. Moom foofu am na tuuti taxfiif mu wuuteeg yeneen yi nga xam ne mooy kii nii. Su dee nag lu mel ni azakaay mbay la, suñ mbokki Saalum yi nga wax ñi nuyuwaale waa Saalum yëpp.
Su fekkee ci mbéy mi la.
Ci mbay mi la moom dañuy wax ne
Maanaam gerte geeg dugub ak ñoom seen.
mboq ak ceeb ak yëpp dañ koy génne.
Ak ceeb.
Juróomi ndabu aw soxlay tolloog. Ñenn ñi ne dañ ne juróomi bërigo ak 50, ñenn ñi juróom benn bërigo. Gëstu biñ ci mujj def dañuy wax ne ku am juróom benn bërigo ca la nga mbay kooku du xaaju xat moom. Mel na xat mi soo si bayoon juróomi yoon sax ci njorteef waxtu wu ñoree rek da ngay génne.
Da ngay génn.
Doo ne génne woon naa at mi na ma bàyyi ba beneen at, déedéet. Maanaam la ngay bay moom heure bu ñoree rek, moo xam si ñaari weer nga ko bay wala ci benn weer. Heure bu Yàlla dogalee li nga bay ñor rek da nga koy génne. Juróomi ndab aw soxna ñi nga xam ne dañ ne dafay tolloog juróomi bërigo ak 50, ñooña dañuy wax ni ku am tool lu toll noona sooy compte soo amee juróom-ñeent fukkil ba ngay génne, ndem sunu borom bi moo wàcce ndoxam mi ci asamaan si mu roose ko. Su fekkee nag lu yaa ko rooseel sa bopp sa jumtukaay teen nga yore wala nga gas forage wala nga jël robinet di ko di fay ndox ma, boo compté juróom-ñeent fukkeel ba da nga koy xaajaat ci digg bi, genn wàll gi nga dolli ko ci sa alal ji, yeneen genn wàll bi nga jox ko ñi ko moom.
Genn wàll ga. Nga
Su dee ni xaalis la, dama fàtte wax ne moom ñeenteelu fukkeel ba ngay génne.
Du fekkee xaalis la.
Xaalis da ngay fukkeel ba da nga koy xaaj ñeenti xaaj, ñeenteelu fukkeel ba ngay génne dixième ba.
Dixième ba maanaam.
Mu ngi mel ni soo amoon kon 297 500, 1000 francs yu nekk rek juróomi dërëm nga say génne.
1000 francs yu nekk ñaata?
Juróomi dërëm, juróomi dërëm.
Juróomi 1000 francs yu ne juróomi dërëm. Bu fekkee am nga 200
Waaw, 1000 francs yu ne 25, 297 500.
297 000. Loolu lu jar a leeral.
Naam.
Waaw oustaz, léegi muy jullit bi yore alal wala nga yor ak jur war a génnee asaka te génneewoo asaka, ndax ñàkk a génnee asaka googu mun naa yàq dara ci sa alal?
Waaw, moom laa wax léegi ne yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. Ndax riba dañuy wax ne mooy lépp lu dugg sa alal te bokkut ci. Te azaka sunu borom bi moo ko programmé. Bi mu waxee ne xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha, dafa wax ne su ngeen ko génnee, yonent Yàlla moom jàngale ko ci xaddis yu leer na mee toll, fuqaaw yi daal di ko tas, ñenn ñu ci nekk ak seen gis-gis. Moom sunu borom moo ko séddalee boppam comme ni mu séddalee boppam miraas. Mooy su ngeen ko génnee na ngeen ma ko joxal diw. Biir génne ba tamit dafay wax ne saa soo génne woon lu mel ni nag la wala yooyu, doone dama koy soppeeku wala dama koy rey tojate ko joxe ko, déedéet.
Waaw, gis nañ aussi ñoo xam ne ni oustaz dañu génne asaka, dal di koy def ay pàcc. Maanaam war a génnee asaka ci sa alal muy 500 000, ngay di ko joxe par ay 2000 francs wala 3000 francs. Loolu baax na, waaye est-ce que gënuloon nga seet ku néew doole koo xam ne nii?